Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal àq, amaat mbégte ak contentement dellusiwaat ci seen bu mag bi di Yoor Yoor, di ziar képp koo xamante ne kilifa diine nga, kilifa aada nga, di la baalu àq, di la baalu àq bu baax a baax ci li nga xamante ne moo di weer bu tedd bu sell bi ñu nekk muy Ramadan. Maa ngi ziar képp koo xamante ne soppee nga rek wala internetu Yoor Yoor nga, maa ngi lay baalu àq, di la baalu àq. Waa tey nag ma seet si sama benn maman boo xamante ne def na lu nekk ci aar, prouvé lu nekk ci aar. Ma bëgg nag yaatal ak moom lu yaatu yaatu ci li nga xamante ne moo di ci métier bu mu yëngu. Xanaa duma def lu dul bàyyi ko mu nuyoo. Maman Diatou, na nga def?
Maa ngi fi rek, Ndiaye Camara, di la ziar, di la dalal jàmm, di la wax bisimila, di kontaan tamit ci dalal bi, macha Allah.
Comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi am mbégte, contentement saa su nekk rek dellusiwaat fi nga xamante ne moo di Yoor Yoor, di nuyu internet yi bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu kër gi nga xamante ne fi lañ dugg, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax. Maman Diatou, tey jii su ma doon dugg ci waxtaan bi, xam naa première partie, deuxième partie sax du doy, ndax ku ne Mama Diatou rek xam ne Mama Diatou prouvé na lu ne, ku ne Mama Diatou xam ne Mama Diatou artiste international, def na lu nekk ci art. Su ma doon laajte tey jii, dama lay laaj kan moo ne Mama Diatou?
Ndiaye, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci question boobu nga ma posé. Mama Diatou moo nekk nii toog, di taalibi sëñ Babacar. Ba kër dara maan arab loo kumba caam. Bonum bore kaare bi mooy sama wasila. Mama Diatou nekk artiste comédienne. Nekk nag koo xamante ne dafa uuf njabootam. Nekk ci biir këram, ànd ak njabootam, boole ko liggéey bi. Muy metti muy neex, ma nekk ci liggéey bi saa su ne. Kooku mooy Mama Diatou.
Comme ko waxee, kooku mooy Mama Diatou. Tey jii su ma doon laaj Mama Diatou fan la dooree ak kañ la dugg ci art ak kañ la commencé def théâtre?
Maa ngi commencé def théâtre 2000. Laa commencé def théâtre Cambérène baddi bi. Ku ñuy wax Tafa. Tafa ñëpp xam nañ ko. Yore ma. Moustapha yore ma ak Gora Ndiaye. Ak Lamine Senghor. Ki ma fa yóbbu nag mu ngi tudd Collé. Collé Junior Laay. Collé moom ma yóbbu ci troupe boobu di baddi ba nekkoon Cambérène. Foofu laa démarré. 2000.
En 2000. Léegi mën nañu wax Mama Diatou kon ci troupe la njëkkee que ci Arco?
Waaw, troupe laa njëkkee. Waaw, troupe laa njëkkee que Arco. Arco après laa fay doog a dem.
Léegi tey mën nañ la laaj après ban année nga adhéré Arco ak ban Arco nga nekk?
Arco maa ngi adhéré 2000, maa ngi adhéré 2000 lan 2007 laa adhéré Arco. Arco Dakar nag laa nekk. Waaw, ba ma fay dem nag, président ba fa nekkoon Ndiaye Dos la woon, moo fa nekkoon. Léegi après la fa Pape Faye doog a nekk. Bokk Arco. Arco nag dafa am beneen troupe boo xamante ne dafa nekkaat foofu ci biir. Ndax après dama jógee Badiba. Bi ma jógee Badiba ci laa ñëw Arco. Bi ma ñëwee Arco dama fekk fa beneen troupe, ma adhéré ci troupe boobu. Parce que dama tuxu woon ñibbi si Kër Massar. Ma xam ne dem Cambérène day xaw a métti ci man. Ma bi ma ñëwee tuxu si Kër Massar, bi ma demee Arco, ma dem bokk ci troupe boobu ñu koy wax Géej Mbambulaan. Aline Badara Diouf yor ko. Léegi troupe boobu laa nekk.
Léegi troupe boobu nga nekk. Léegi mën nañoo xam ci bi nga demee nekk ci aar bi ba léegi, yan jafe-jafe nga am ci aar bi?
Metti na. Jafe-jafe yu tar, Njaaya. Aar neexul. Boo koy wax xale yi tey nag dañuy xaw a tiit. Waaye nag aar neex na. Waaw, waaye nag sooy doog a démarrer moom dina metti moom, ndax ku bëgg dara def dara. Ndax dafa nekk métier moo xamante ne dalay yar ci côté bu ne. Jàngal la sa diine. Nga xam yaay kan. Aar noonu lay def nit. Booy doog a démarrer nag dina metti metti goo xamante ne boo ragalee rek daw. Waaye jàmbaartu daw. Boo demee ba ca biir ngay xam ne aar neex na. Ndax soo demee ba nga commencé fayeeku, di ñëw di bokk ak sa njaboot, tubaarkàlla macha Allah, ci ngay xam ne aar neex na.
Si lay xam ne aar neex. Léegi aar lan la la defal loo xamante ne tey ji Mama Diatou mën na taxaw ne lii laa am ci aar?
Aar moo ma tabaxal sama kër. Ci laa yor sama njaboot. Waaw, ci laa yor sama njaboot, ci laa tabax sama kër, bokk ay création grand théâtre ak Sorano. Biñ ma fayee Ci laa commencé, jënduma ci kër nag, mais ci laa tabax. Kon aar maa ngi koy dundee bu baax. Waaw, maa ngi koy dundee di ko dundal.
Tey jii est-ce que ba nga dalee commencé jouer théâtre comme ni nga ko waxee Cambérène ba fii nii, Mama Diatou jàpp na ñaata film la bokk?
Lii bari na, bari na, bari na lool lool lool. Def naa court métrage boo xamante ne Anu la Tabaski la tudd. Def naa Ute, def naa Incha Allah, def naa Dina ma neex, bokk naa Golden, bokk naa Maîtresse d'un homme marié. Bëri na. Wallaay wallaay, Yàlla xam na ko, bëri na série yi, bëri na moom. Instant yi maa ngi nekk benn série boo xamante ne ci ndogu li, mi ngi tudd Kumpa. Tamit nekk série bu am doole moom tam, macha Allah. Ci YouTube bi lay daw.
Tout récemment sax ñu ngi lay gis yaa ngi joué ak Maimouna RTS.
Waa RTS, waaw, ñu ngi RTS, mooy Incha Allah bi ak Maymuna ak sëy bi. Ñu ngi RTS instant yi.
Léegi su ma limee série yi nga fi tudd yëpp, mais daal di ñëw ci benn rek ci ginnaaw tuuti, muy Dina ma neex. Dina ma neex lan la def ci Mama Diatou? Parce que ñu bëri dañoo jàpp ne Dina ma neex moo taal Mama Diatou.
Waaw, Dina ma neex bokk na ci yi ma taal de. Bokk na ci, ndax Dina ma neex bariwuma ci ay séquence nag. Waaw, booy seet ñaar laa ci am yu am doole nag. Waaw, ñaar laa ci am yu am doole. Liggéey bi nga xamante ne moom moo ma njëkk a may doole, nit ñi njëkk ma cee gis, njëkk ma cee xàmmee. Boobu maa ngi nekkoon Baddi ba, ndax foofu lañ ma njëkkee dëpp caméra. Njaaya nit day gore. Ngor dafa baax ci doomu aadama. Te duma fàtte waa Baddi ba mukk. Muy Cambérène bi ma bokkoon ak ñoom Moustapha ak Gora Ndiaye. Lamine Senghor nekk fa. Collé waxoon naa la moom ma fa yóbbu. Ñooñu ñoo ma jëkk dëpp caméra. Sama foofu laa njëkk a feeñee. Yeneen xam nga olof dafay wax naan bu jinax génnee dañ naan jinax jaa nga ñee. Mais jeneen ju génn dañ naan jeneen a nga ne. Foofu laa njëkk a feeñee. Ñoo ma njëkk a fëlal. Nit ñi gis ma. Yeneen yi ci topp nag, tubaarkàlla, am na doole nag, macha Allah ci man, ndax gën na yokk sama liggéey.
Sa visibilité.
Voilà.
Ca mi ngi noonu Mama Diatou, léegi damay dellu siwaat rek ci li nga xamante ne moo di art bi. Ku ne xam ne théâtre c'est pas facile, ku ne xam ne art bi metti na, bëri na ay jafe-jafe ak yi nga xamante ne moom la artistes yi di faral di jokkalante ñi nga xamante ne ñoo di producteurs yi, wala scénaristes yi, wala des fois nga dem ci benn casting wala nga dem ci benn tournage boo xamante ne dañ la ciy sélectionné nga bokk ci, ay siis du ci am. Nan ngay dundee loolu Mama Diatou? Nan ngay dundee siisante bu nekk ci art?
Xanaa nag neutre nag. Neutre rek, ndax mbooloo moo gis rek am na ku fa sikk. Waaye yow ci sa bopp nga xam te ne dangaa jóge sa kër pour liggéey, xam ne lii liggéey boo xamante ne yow danga cee war a tedd ëllëg. Soo fa demee doo fa nekk di xuloo ko ŋaayoo. Te man ku ma xam-xam ni man duma xuloo, duma ŋaayoo. Barki démb dama am benn liggéey buñ ma woo. Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ma woo benn ndogu. Ndogu loo xamante ne mi ngi tudd ndogu ndaanaan yi. Ma dem bokk ci fa tabaarakàllaa. Bi ma demee fekk naa fa samay moroom. Xëccoo boobu du fa ñàkk. Mais terewul kenn ku nekk da ngay xam sa bopp. Mais kenn ku nekk bi nga peesee sa bopp ba xam sa poids, dañoo joxante cër, ñun ñëpp bëggante. Bokk ndey ak baay. Soo seetaanee série bi da ngay xam ne ay ndaanaan ku lu fajal na fa nekk. Ñu bëgg seen bopp fa nekk. Affaire bi du xëccoo. Affaire bi liggéey la. Xoolal li naan duma ku mën sa morom duba. Liggéey la. Da ngay liggéey ñu xam ne yow lii nga mëne, soo mënu nga dem toog, loolu rek la. Mais xëccoo bi du dara.
Kon est-ce que art bi mën nañ ko jàppee yow tey jii art bi métier nga ko jàppee wala passe-temps?
Yee, métier. Métier, passe-temps ëpp na, Yàlla tere. Boobu ba léegi ba ma ci bokkee 2000 ba léegi, boobu laa gënoon nekk ndaw. Nekk sama néegu sëy di sëy boole ko yor sama njaboot. Ba léegi nii. Non, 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 liggéey ba keroog may génn àdduna. Bëgg naa sax keroog bu may génn àdduna caméra yi ñëw. Barke yonent bi. Waa ñu filmé ko, da ciy bokk.
Da ciy baax.
Waaw, da ciy bokk, ndax aar da nga koy def ba keroog ngay dee. Moom mooy métier moo xamante ne doo à la traite ilaa yow mi diini. Ah, métier yi ci di si da ngay à la traite presque de. Mais aar ba keroog ngay dee, sa jouru dëj mënoo ñëw filmer ko.
Lan ngay dénk ndaw yi nga xamante ne léegi gis nañ ne ñoom challenge sax laa koy tuddee, moom lañ def, moom lañ jàppee li nga xamante ne moo di art? Kon par exemple tey jii naa bokk ci benn série siw, Di fly, di dem fu ma neex. Lan ngay dénk ndaw yooyu noonu? Parce que jàppewuñu art métier, mais yoon lañ ko jàppee pour siw rek wala am buzz.
Bu ma sañoon njaaya, xale yi xaw a teey tuuti, ndax ñun ñii am na yoon ñoo xamante ne dañ leen a fekkoon ci aar, muy suñuy mag yi, suñu papa yi, suñu yaay yi. Maa ngi leen di nuyu au passage, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne, ndax kenn du ñoom. Ñoom ñoo ubbi bunt yi ba ñun ñi ñu xaj ci. Kon ñun itam bu ñu ubbee bunt yi ba xale yi di ñëw, damay bëgg xale yi di def ndànk, ndax aar il faut nga teey tuuti. Boo yàkkamtee rek fa kastalu, boo yàkkamtee fa kastalu, te boo fa kastaloo xam nga fi nga jëm, di nga daanu jël bu rëy boo xamante ne du la neex. Moo tax ma bëgg xale yi, dëgg la aar bi baax na, mais nañ teey def ndànk. Sooy dugg ci liggéey, nga dem ku la ëpp xel ca liggéey ba, nga dem laaj ko, nga ne ko yaay damaa bëggoon a def nii, wala papa wala frère nii damaa bëggoon a def nii nii, mu wan la yoon bi ngay jaar. Mais boo jógee sa ak sa xel ak sa xalaat nga bëgg a feeñ rek nga dem dugg, boo moytuwul di nga dóor sa loxo ci ëkk de.
Léegi comme tey jii par exemple gis nañ ne série yi bëri nañ ci télé yi, macha Allah, concurrence bi bari na, ku nekk mi ngi bëgg prouver na man nii laa mel. Ba tax na des fois dañuy gis yenn série yoo xam te ne dafay vulgaire, xale yi jigéen dañuy bëgg di wane seen cër, wala xale yu góor yi di bëgg wane seen vulgarité, ñu ciy gis yu doy waar. Yooyu noonu yéen nga koy jàngatee par rapport ak théâtre démb ak théâtre tey, lan nga ñu ci mën a andi tuuti?
Il faut ñu def attention nag côté boobu nag. Théâtre démb ak théâtre tey nag bokkul nag, ndax affaire bi dafa évoluer nag. Ah, nit loo nekk te amul yokkute baaxul. Démb toog la ñu xamoon, wax li ngay wax jóg dem. Léegi am na sortie, am na extérieur, am na intérieur, am déet. Voilà, mi ngi noonu. Affaire yi dafa yokk léegi. Théâtre yi di daw, bu ñu jàppee ni dañoo vulgaire, am na yu ñuy def ci digg dëkk bi, ci tali yi, mu gën a vulgaire te kenn wanewu ko télé, te nit ñaa ngi koy gis. Ñun dañuy yeete. Lépp lu ñu wane ci télé bi dañuy yeete de. Dañuy yeete. Gis nañ ñi ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci biir internet bi di dagg nit ñi ay saaga. Ah, ñooñu dañuy yeete wala dañuy saaga nit ñi? Voilà, dañuy saaga nit ñi. Ñun nag lépp loo xamante dañ koo def fii, def ci plateau, toog di ko liggéey, dañuy yee nit ñi. Kon dañoo wax yow kat bul saaga diw, kii saaga na, waxul moom dafa saaga, kii saaga la wax, bàyyi saaga, saaga baaxul. Kii def na naka su dul noonu, dafa wax kooku bu mu def loolu, loolu baaxul. Sol na lu gàtt, génn na ci tali bi di dox, ñu ngi koy filmer. Dafa wax ki nga xamante ne day génn di sol lu gàtt ci mbedd yi, nit ñi di ko xool, buñ ko solati. Foofu la wax bi nekk. Mais nekkul ne kii théâtre moo bon. Non, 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 non. Dañuy daan suñu doole, liggéey bi la ñu am, dañuy daan suñu doole. Ñun ñoo ustaas yi ñoo yem. Ustaas yi waaraate ñun ñoo yem. Ñoom dañuy wax ci wàllum alxuraan, ñun ñuy wax ci wàllum kàllaama. Kon xanaa kon ñun ñoo yem, lépp yeete la. Ñu yëpp jaar ci yoonu siraatal mustaqima, loolu lañ bëgg.
Ñu ngi koy wax sax naan, ñu ngi koy faral di wax naan le théâtre c'est la vie de tous les jours, maanaam chaque jour lu nit ki di dund rek loolu lay théâtre. Léegi ba tey su ma dellu siwaatee ci li nga xamante ne moo di question yi, damay laaj Mama Diatou, est-ce que mi ngi ci yeneen projet? Ndax Mama Diatou ci théâtre bi rek la yem, wala mi ngi def ay publicité, wala mi ngi def ay sorties, wala tey jii xalaat na un de ces jours Mama Diatou dem toog télé? Ndax gis nañ ko ci théâtre kat yu bari, théâtre kat yu mag yi. Bu ñu macha Allah mel nga ni nga war a mel. Tey jii télé boo demoon réclamer, tey jii da lay jël ngay def émission. Léegi est-ce que Mama Diatou ci mu ngi xaar loolu, wala mu ngi xalaat a yem ci théâtre bi kese?
Waaw, bëgg daa mu yaatu nag. Publicité yi moom, pour le moment maa ngi si publicité yi. Macha Allah, maa ngi ciy góorgóorlu ndànk-ndànk. Plateau yi nag moom duggaguma carrément pour dem toog plateau à tout moment, may dem di def émission. Bëgg naa ko nag, mais nag amaguma ko. Amoon naa ñaari yoo xamante ne nag demoon naa intégré rek, def ci ay quelques minutes, après ma génnaat. Mais plateau boo xamante ne man maay toog sama bopp, gérer ko sama bopp, di def invité di ñëw, bëgg naa ko mais amaguma ko. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom nag. Dis naa ko bu baax, suñu borom mën na lépp.
Léegi tey jii Mama Diatou, durant ba mu defee, durant def théâtre ba léegi, est-ce que Mama Diatou mës na voyager? Théâtre mës na laa yóbbu nga voyager di tukki, bu fekkee ci bitim réew, comme ay bitim réew?
Non, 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 dugg demaguma bitim réew. Waaye nag dem naa Casamance. Théâtre yóbbu na ma Casamance. Ndax théâtre moo tax ma dem Casamance.
Jël vol.
Jël vol. Moo tax ma dem fa. Kon théâtre génn na ma. Voilà, jëloon na ma vol moom vraiment.
Voyagé nga. Tey jii est-ce que yaa ngi xalaat yeneen projet? Parce que Xale dafa neex, mais mag tamit moo ko dàq ba tax tamit âge bi day dem rek. Est-ce que tey jii Mama Diatou mu ngi xalaat un de ces jours mu am oto? Parce que tamit gis nañ fi théâtre kat yu bëri yoo xamante ne kër sax amuñu ko, te macha Allah, Yàlla suñu borom may na la pàq boo xamante ne yaa ngi fa toog yore fa sa njaboot. Est-ce que tey jii nii tey Mama Diatou bu amoon lu ne gaañu wala tey bu amoon ku ko may oto, dina wàññi transport? Parce que Mama Diatou amagul oto, non?
Non, amaguma oto.
Transport yi, gis nañ théâtre kat yu bëri yoo xamante ne ci car rapide lañu yéeg di dem ak ñëw, te loolu dafa nekk phénomène boo xamante ne dafa metti. Est-ce que yéen a ngi toog di waxtaan ak seen njiit yi ba nga xamante ne seen droit yéen ñu ngi leen koy fay, ba bu ngeen tollee yenn âge yi, ñu mën leen fay lépp lu nga xamante ne seen droit la, ngeen mën a toog yéen xalaat ci seen bopp tuuti?
Ndiaye, bëgg naa oto de, ndax Kër Massar laa dëkk. Daaru Misel mu sori ba dee. Gàddu bagage, valise, nga def ci ay bagage dem di tourner ji. Su may génn dama ko yenu. Su may génn dama koy téeñu, ah. Du ma ruus waa mbedd mi de, parce que sama liggéey laay def. Amuma oto. Su ma amoon oto nag bëgg naa ko de. Bëgg naa ko lool ndax daf may noppal tamit. Benn instant doo tardé dem liggéeyi. Mais imagine nga génn téeñu yenu sa valise, noonu laay def de, du ma ko rus a wax de. Parce que awuma oto. Dem ba taliba doo ko jël oto pour dem tournage, metti na. Ah, beneen bi ci topp mooy projet yi. Ah, maa ngi si de. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk projet yi. Ndax tamit nit ki buy liggéey, wàllu liggéeyam da ciy bëgg ay projet yoo xamante ne day yokk liggéeyam saa su ne. Maa ngi koy ñaan suñu borom. Quant à suñu njiit yi nag ñoom, ah, ñu ngi liggéey ak ñoom daal. Ndaxte des fois liggéey mooy demee noonu. Sa njiit dina la comprendre benn instant, benn instant du la comprendre. Mais nag foofu bëgg naa ñu virgule fi tuuti. Bëgg naa njiit yi yërëm élément yi. Njiit yi. Njiit yi jiite parti yi ñuy liggéeyee. Nañ yërëm élément yi. Parce que élément yi dañoo sonn de. Dëgg la nag, loo sonnul moom doo ca jot. Waaye njiit yi nañu yërëm tuuti de. Metti na lool ci côté bu nekk. Côté bu nekk metti na fa, waaye nag boo seet seet ci jamono yii di ñëw, dina xaw a tane tuuti ndaxte ak SODAV. Dinañ jukkee parce que wax nañu côté yu bari yu ñuy jaar. Ba mën a jël suñu xaas bi nga xamante ne ñun ñoo ko mooma suñu bopp, kenn dootuñu ñax. Ñu ngi sant waa SODAV de. Waaw, loolu moom dama koy wax ci kaw. Waaw, waa SODAV ñu ngi leen sant parce que yàgg nañ ci aar bi te xamuñu woon SODAV, xamuñu woon beneen bi jiitu woon SODAV. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ndax artistes yëpp léegi fa lañ jokk. Boo demee dafa jël sës tuut ñëw bokk kook sa njaboot. Te loolu ñun xamuñu ko woon, te suñu njiit yi ñoom xamoon nañ ko. Dañu wax dëgg de, suñu njiit yi xamoon nañ ko te jaarale wuñu woon ñu foofu. SODAV ñoo jóg teg seen tànk ne artiste dañoo war a lekk ci aar bi, am ay oto di tukki di dem di ñëw, am ay kër. Am na ñoo xamante ne bu ñu feebaree fii dañ leen di ketal, di leen ñaanal ba ñu dee, duñu am lu leen kiyee. Léegi nag ak SODAV loolu lépp day jeex, parce que képp ku liggéey boo demee SODAV ñu fay la sa xaalis ci kaw nga déposé am sa carte nag. Voilà, am dafa am ay yoon yooy jaar pour nga am sa carte. Loolu nag ku dem SODAV boo demee di nga ko xam.
Parce que tey jii ñu bëri sax dañ doon wax, dañ doon parents yi si bëri dañ doon bañ seen doom rejoindre li nga xamante ne moo di théâtre, parce que bu ñu ko da nga daan dégg ñu naan art nourrit pas son homme, maanaam art dundalul ki nga xamante ne moom mooy artiste bi. Léegi nag bu ñu demee ba gis ay changement di am, gis yu bëri di amélioré ci art, pour amaana xel mën na dal. Waaye ba tey parents yi bu ñu dellu siwaatee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jiitu woon di def art, des fois nga tase nit ci mbedd bi sax bëgg ko yërëm. Loolu noonu damay laaj Mama Diop, est-ce que tey jii nit buy liggéey di fayee ko xaalisam, di yor xaalisam, war nga cee rek yow di ci foo, di ci def lu la neex ba tey suuroo ci njaboot, suuroo ci ëllëg?
Déedéet. Booy liggéey da ngay suur ëllëg. Ndax kenn ñaanul Yàlla njëkk a dee sa doom. Dangaa bëgg a liggéey, tabax kër, yëkkati ko, def ca la nga ca war a def yépp. Ëllëg boo fi jógee sa njaboot am lu ñu doon sa ginnaaw. Kenn ku nekk kuy liggéey sa njaboot a tax. Man de sama njaboot a tax may liggéey. Bëgg naa lu ma am bokk kook ñoom. Su ma génnee ñu, su ma deewee ñu bañ maa jéppi. Xam nga loolu moo gën a bon. Nga dee ñu jéppi la. Ay néew bu ñu jéppee bon. Néew bu ñu jéppi musiba naaru laay la. Loolu nag li koy indi mooy di liggéey te li ngay liggéey féetewu la fenn. Di fo. Nit du fo, muy góor muy jigéen. Soo liggéeyee indi bokkal sa njaboot, di ubbi ay yoon yoo xamante ne da ngay jënd lii di denc, ubbi say compte pour sa njaboot di ci mën a jàpp. Waaye liggéey di yàq, képp ku koy def, ah, fa ngay mujj du neex de. Mooy indi ket bi nag. Mooy indi nga feebar ñu lay ketal, moo koy indi. Te nit ki war naa daw loolu. Te fi mu nekk ni aar bi passé nañu foofu nag. Passé nañu ay ketal nag. Na nit ñi liggéey di dajale, di bokk ak seen njaboot, di ubbi seeni compte, di wax sa doom am naa compte sanga, am naa compte sanga, nga bëgg bañ a nëbbatu ndax dee day bette.
Léegi jàpp nañ aar bi Mama Diatou, maanaam tey ji pour nga mën a intégrer, foog nga prouver. Pour xale yi nga xamante ñoom ñoo bëgg a def, bëgg xëy xëy rek siw, ñu lan nga leen di wax? Parce que xale yi léegi rampeetuñu, dañoo bëgg ñëw rek aju ci kaw.
Ah.
Tolloog ñëpp niveau.
Il faut ñu ramper nag. Il faut ñu ramper, il faut mu am mbapat de. Mbapat daa am ci aar bi de, nekkul ci làmb ji rek la mbapat am de. Dangay mbapat, dama mbapat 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 bay bëgg a dee. Moo tax man lu ma am ci aar tey rek jomb ma, ndax dama koo liggéey démb tey soog a ñëw. Liggéey di bokk ay création, di bokk ay formation, dagg samay diplôme teg. Aar dañ koy mbapat de, du xëy rek nga toog ci télé bi sañ si ñu daal lay wane ngay wax de. Du loolu de.
Mën nañoo xam ñaata diplôme nga amagum ci théâtre bi?
Instant yi am naa cinq diplôme. Am naa cinq.
Cinq diplôme.
Trois yi laa teg nii.
Est-ce que benn
Yeneen trois yi mi ngi ma denc parce que dama ko bëgg a cadré.
Cadré. Est-ce que mën nañu wax benn bu su nekk ci ban occasion nga ko amee?
Benn bi maa ngi ko am Grand Théâtre, Kër Baye Dame. Beneen bi ma am ko ci Takk ci Ripp, photo bi moo nekk nii. Beneen bi ma am ko ci inondation, Sorano lañ ko joué, boobu tam spectacle la woon bu mag a mag a mag a mag. Boobu tam beneen bi Kër Birago, kër tonto Birago lañ ko defee woon, boobu tam ay spectacle la woon, ñun ñoom Xaadim Seen, ñoom kii, ñoom Maam Samba, ñoom Sëñ Muudu Ñaa, Lamine Senghor. Waaw, foofu lañ ko amee woon tam, boobu tam Kër Birago lañ ko amee woon. Beneen bi si des ñu ko amee woon Tëngéej. Voilà, Tëngéej lañ ko defee woon. Boobu Yumma Fall moo nekkoon Grand Théâtre. Ñuy def ay spectacle ndogu koor comme nii. Voilà, si laa daggee woon diplôme yooyu mu nekk cinq.
Cinq diplôme yaa ngi noonu. Est-ce que tey jii Mama Diatou, aar mës na la defaral loo xamante ne toog nga sa néeg bi tëju kontaan, sa xol sedd lool?
Yée Njaay, waaw, ba ma demee liggéey bi ma njëkkee fay salaire, ma dem liggéey ba wàcc ak commencement bi di mu méttee. Xam ne début bi da ngay am ay 100 ak 250, wala nga dem doo ngay ñëw doo am dara. Ah, fii laa daan taxaw ci tali bi, arrêté camion, mu def suuf, ma dugg ci, mu wàcce ma pompier pour ma dem Douta Seck répété ji. Keroog bi ma demee ñu fay ma kase 50 000, dama fecc mel ni ko am ay millions. Barke yonent bi. Ñëw fii dugg sama biir néeg bii tëj ko, fecc dakkase, xam ne am naa 50 000.
Mu leew la doom.
Mu lew ma doomu, mu xam ne maa ko diñooro ñàkk ko. Ah, sant Yàlla. Ah, ba tey jii tubaarkàlla, Yàlla di la dimbali nga bokk ci publicité yi ñu lay fay lu ëpp loolu.
Sant Yàlla bu bari.
Da ngay sant, xam ne mbapat am na solo de. Na gaa yi mbapat, xale yi nañ mbapat. Waaw, nañ dem jàng aar bu baax.
Tey jii mën nañ jàpp ne Mama Diatou nit la boo xamante ne, est-ce que nit nga boo xamante ne boo jàppee dangay jàpp ilaa yow mi din, wala boo jàppee dangay bàyyi, wala yow dangay conserver ses relations, parce que aar dafa metti, ku ne nga gis, ku ne ngay xam?
Damay jàpp man, su ma jàppee du ma bàyyi. Su ma jàppee du ma bàyyi. Ku mu mën a doon nag, muy góor muy jigéen. Moo tax damaa bari ay doom ci aar bi, doom yu góor ak doom yu jigéen. Am ay xarit tamit ci aar bi. Man du ma jàppee du ma bàyyi, damay téye rek. Waaw, damay téye rek.
Est-ce que mës nañ laa nax ci aar? Comme par exemple nee nañ Mama Diatou dafa yomb, moom foo ko fekk day kaf, day foo, day reetaan. Est-ce que nit ñi mës nañoo, ay producteur wala ñi nga xam te ñoom ngay liggéeyee, mës nañoo jàpp ci sa yombaay boobu nga yomb, ñu ne kii daal nitu kese la rek, xaaral ma tourné loo ko bañ ko fay, wala xaaral ma exploité ko?
Début ba mbapat ma nax dina am, ba doog a démarré dinañ la nax, mais da ngay muñ toog. Mais léegi nii kenn naxatuma, xam naa yoon bi nii, xam naa ko. Producteur bu ma ne allo, man la allo, bala maa déplacé fi sama transport danga ma koy jox. Ñëw xante lu leer, ma doog a ñëw. Ñu waxtaan, signé contrat, nga tamponné ko, jox ma sama avance, ma ñëw commencé liggéey. Su ma paree nga fay ma li ci des, ma dem ñibbi.
Kon mën nañ jàpp ne.
Dinaa boole nag kaf ak ree nag. Mbaax gi moom mi ngi ak man. Waaw, damay kaf di ree, waaye nag fulla bu jotee moom dañ koy defante. Taalibe Cheikh laa, maa am fulla, am dignité, pour respecter sama bopp laa. Waaw, donte damay kaf di ree nag, mais dama fonk sama bopp.
Loolu est-ce que ci biir loolu mën nañ jàpp que ne Mama Diatou tey jii am na ñu ne ci ginnaaw, wala am na staff, wala mën nañ ko tuddee ndax Mama Diatou am na ménagère?
Am naa ménagère, sama jëkkër. Sama jëkkër Sadibou Manga, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baree bari. Mooy sama ménagère. Lépp loo xamante ne damay dem di ci dugg, moom laay oo téléphone, wax ko ne ko papa nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mu ne ma defal nii, defal nii. Sama contrat publicité yi yëpp day ànd ak man dem signé ko, xool, liir ko ba xam lan la. Bu ko jaree mu waxaale cachet bi, mu waxaale ko ba mu nekk ci norme, bu doog a signé, ma ñëw.
On dirait que moom it artiste comédien.
Waa, artiste comédien la.
Te day voyager lu bare bare ci réew.
Daa lu baree bari, macha allah, macha allah, day tukki lu baree bari moom tam.
Léegi tey jii mën nañoo wax Mama Diatou tey jii nan lay dundee ñi nga xamante ne ñoo di dëkkandoom ak ñi mu nekkal ci koñ bi, ndax Mama Diatou buy nekk ci kaw chaîne yi ak bu ñu gis ci télé yi, ndax Mama Diatou boobu noonu moom mooy nekk fii nga xamante ne moo di këram ak ci dëkkandoom?
Mama Diatou bi nekk ci scène bi, nekk ci écran yi, ah, foofu écran ba la, foofu liggéey la, ah, liggéey ñàkk jariñu. Mais Mama Diatou bi dëkk fii ci koñ bi, Kër Massar, Daaru Misère, ma nekk kook sama njaboot, nekk fi samay dëkkandoo, jàmm ak salaam, génn di waxtaan, nuyoo, ku xewle nga dem, muy naqar muy bànneex. Ñoom bi dañuy ñëw fii ci kër gi di ma seetsi ci jàmm ak salaam. Ku ma gëj a gis, waa koñ bi dañoo baax. Ku ma gëj a gis da nga ñëw: "Jatu, foo nekk? Gëj naa laa gis." Man leen maa ngi fi liggéey bi fan yi. Man tam su ma toogee benn instant ma jóg dugg ci kër gi, ku nekk ma nuyu la, seet la, xam ci loo ne. Léeg-léeg ma génn taxaw ci mbedd mi, jàmm sante. Wax dëgg Yàlla mi ngi noonu daal, sant Yàlla daal. Waaw, am na sama waa koñ ay jàmm rek la ñu am. Jàmm rek, macha Allah.
Léegi tey jii lan nga mën a conseil ñi nga xamante ne ñoo di tout tànk yi jóg dugg ci li nga xamante ne moo di aar?
Tout tànk yi mooy ñu def ndànk, ñu def ndànk bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla nag fu ñu bëgg a yegg ci aar Yàlla nañ fa yegg, mais ne def ndànk, ndax ñun fi instant yi yaay la ñu man, bàjjen, tante, maam, moom lañ man. Xale yu jigéen ñi nag comme ça classe gi, ñu ngi leen di wax nañ def ndànk ci aar bi, ñu liggéey ñàkk jariñu, coono du leen boroomam. Mais nag toujours rek waxoon naa ko sànq, nañu am koo xamante ne ci la ñuy wéeru di waxtaan ak moom, ku xam yoon bi mu leen di wan yoon bi daf ciy baax tam. Mais benn instant boo bëggee dem ak sa xelu bopp, dinañ la nax de, dinañ la nax ci lu baree baree bare, wala li ñu jaar loola foo xamante ne du la neex. Ëllëg sa image day daw, nga xool ko rek jooy, fekk na fa nga jaar la. Boo defee ndànk nag foofu yëpp doo fa jaar.
Est-ce que tey jii mën nañoo xaar ay Mama Diatou ci ay projet, maanaam Mama Diatou dem toog tey jii ba Yàlla may ko mu sant, dolli sant Yàlla, ba Yàlla may ko mu dolli sant Yàlla, mu ne man kat xale yi wala jeune talent yi nga xamante ne sama koñ bëgg naa jaar ak ñoom fii, wala bëgg naa ubbi benn troupe théâtrale, wala bëgg naa di assister ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sama ginnaaw, ñu may bàyyi xel bu baax a baax?
Loolu sax amoon démarré woon nañ ko fi. Man ak benn xale bu góor bu ñuy wax Bokar Sène. Commencé woon na ko, commencé def ay démarches, ñu dem mairie Kër Massar, commencé fa répétition yi. Mais malentendu saa su ne dafay am, te booy taxawal dara dafay xaw metti pour mu taxaw. Mais pour le moment ba léegi ñoo ngi si, bàyyeeguñu. Parce que tamit liggéey boobu métier moom la ñu am. Dañoo bëgg suñu doom yi nekk suñu ginnaaw, ñun tam ñu jàngal leen ko. Comme ñun ñi ñu jiitu dañ koo jàng ci ñoom. Kon ñun tam laaj na ñu nekk suñu ginnaaw ñu jàngal leen ko. Ñoo ngi ci liggéey boobu di ci liggéey, incha Allahu rabbi.
Maanaam Mama Diatou pare na daal pour jàppale tout tànk yi nga xam te ñoo nekk ci ginnaaw.
Kër Massar, bu soobee Yàlla, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Léegi Mama Diatou, est-ce que am na kii nu mu tëdd sax, Mama Diatou, est-ce que am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam saa su nekk di ko dooleel, maanaam bu waree dem tournage ñu siy jàpp, su waree dem liggéey ñu siy jàpp, di ko accompagner ci lu nekk, maanaam ci wàllu conseiller, xalaat ak yooyu, wala moom xalaatu boppam rek lay déglu?
Waaw Ndiaye, sama yaay. Sama yaay Fatou Mbaye mooy sama conseil pour le moment nii. À part loolu xanaa sama doom yu jigéen ji muy Nabou Seck ak Mbaye Ndiaye. À part sama yaay, ñooñu ñoo fi ñoo may conseiller. Su may dem liggéey ci ñoom laay dem. Yaay naam, am naa liggéey nangam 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 nangam, yaay nangam, mu ñaanal ma, wax ma defee nii, toogeel nii, na nga moytu oto yi, soo demee na nga liggéey nii. Waaw, yooyu am naa ko. Sama doom yi tamit noonu. Parce que su may dem ci kër gi, Nabou Seck laa fi bàyyi, mooy sama taaw, moo may jàppale côté boobu, te loolu rek conseil gënu ko. Ndax mënoon naa fee toog nekk togg añ, togg reer, lekk ba pare doog a dem, mais moom laay bàyyi, moom may defal lépp, ma doog a dem. Tubaarkàlla, kooku xam nga conseil la. Sama doom bu góor Mbay Njaay tamit noonu la, léeg-léeg ma war a dem, du ma am transport. Mbay, aw ma transport de, foo jëm yaay? Maa nga jëm ba fële Douta Seck, wala maa nga jëm ba Médina, wala maa nga jëm ba Fann, fa laay liggéey jee tey. Am paas nga dem, nga paas nga dem. Su ma demee ba ma fayee ko sama poste laay dugal, du ma ko jox de.
Ndax nee nañ dëkkandoo yi neen Mama Diatou mère protectrice la, maanaam dafa nekk yaay joo xam te dafa bëgg njaboot. Moom lu mu am njaboot day baaxoo sax njabootam.
Waaw, damay bàkkoo sama njaboot saa su ne. Moo tax su ma toogee sama xel bi day dem ci sama doom bu góor bi nekk daara, Mouhamed Seck. Mi ngi daara, damaa bëgg njaboot, du ma tëdd ci lal bi nelaw mukk te xalaatuma ko. Ñaanal ko ndax daara daa metti. May ñaan àdduna bi yëpp ñaanal ma sama doom boobu, mooy sama caat Mouhamed Seck, Yàlla def mu wàcc ak jàmm. Mu ngi noonu, damaa bëgg njaboot. Moo tax ma jël sama njaboot yëpp uufal ko sama bopp. Yàlla demale na ma nag, sëy nañu ñoom ñëpp, am nañu jëkkër. Mais ba tey bàyyiwuma leen. Ba tey bàyyi, damay dem seen néegu sëy di xam ci lu ñu nekk. Mu ngi noonu.
Am na benn dëkkandoo ba ma ne naa laaj mama, naa la ko laajal. Mu ne tey jii par exemple tey Lan moo tax defoo ni yeneen artistes yi? Ndax gis nañ fi gars yi siiw beew dafa gaaw. Boo siwee rek dem Almadi dëkk fa. Boo siwee rek, par exemple tey ji bu la neexoon, mu ne nee na moom bu la neexoon yow nga dem Wakaam sa kër jëkkër, nga toog fa bàyyi fi sa njaboot. Lan moo la téye fii nii?
Njaboot. Njaboot dafa fort de. Doom dafa fort ci doomu aadama. Rawatina nag jigéen. Góor mun na am njaboot wan ko gannaaw, mais jigéen munu am njaboot mu ko wan ko gannaaw. Toujours da ngay toog tenir sa njaboot. Dëgg la, sama borom kër mi ngi dëkk Wakaam, day jaabante Wakaam ak fii. Bu ñëwee nag, lépp lu ma nekk sama njaboot da ciy nekk ak man. Bu baax la si man vraiment, di ma jàppale moom tam. Moom tam bokk na ci samay conseil. Kenn du moom ci moom man. Waaye nag njaboot dafa nekk loo xamante ne nday rek moo mën a toog xool doomam. Loolu moo tax saa su ne rek bu ñëw Kër Massar fii fekk ma fi. Tuxuwuma Almadi de. Dew ma dëkk Fann Hock de. Maa ngi Kër Massar Daaru Misel. Fa laa dëkk. Lang ak sama yaay nii ci côté bi. Saa yu ma xëyee dem ziar ko, ñëwaat ko sama kër, moom itam muy ñëw di ma seet si. Waaw, maa ngi Kër Massar.
Ñenn ñi dañ naan sax Mama Diatou dafa oyof ba mu ëpp, ndax Mama Diatou bu yendoo fii ci mbedd yi lay nekk di dox dëkkandoog yooyu noonu. Loolu ndax dalay arrivé wala dangay bëgg ñu naan Mama Diatou ngi nii, wala dangay bëgg dox tànku mbokk saa su nekk say dëkkandoo?
Dafay baax, xam nga, jóg di seeti sa dëkkandoo rek, loolu yiw la. Gàddu sa tànk dem sa kër dëkkandoo, dem seeti ko, xool nu mu nekkee, loolu yiw la. Rawatina nga dégg ñu ne dafa feebar. Rawatina ñu ne daa feebar. Nga dem seeti ko ndax moo ngi tane wala tanewul. Xam ci lu mu nekk. Dafa am solo loolu, Yàlla lay bindal tuyaaba. Mi ngi mel ni nga jóg dem jàkka ji di julli ji rek. Tànk yooyu ngay dox yëpp tuyaaba la. Moo sa dëkkandoo bu feebar nga koy seeti nag, da cee am solo. Ak di ko tibbal. Li nga togg moom yaa am na paa bu nekk ci koñ bi, nga togg sa lu neex. Dem yóbbul ko, yàkkal ko, dafay am solo tamit.
Maanaam dëkkandoo jàmm ci gën. Tey jii lan nga ñuy mën a wax sa moo bu mujj, sa moo bu mujj, lan ngay mën a wax?
Xanaa sant la bu baax, gërëm la nag. Ndiaye Camara, sama doom nga, sama xarit nga, sama genn wàll nga, kenn du yow ci man. Ndiaye Camara, ba ñu defee waree def émission bi, da nga ne kenn du ko def, yow yaa koy def. Maa jàkkaarloog sama yaay, wax ak moom, posé ko ay question, ndax bugguma kenn ku ko ruube. Te xam nga man sax kenn mënu maa ruube. Waaye tubaarkaala, danga maa bëggal sama bopp, bëgg sama doom ji jigéen ji di Nabou Seck. Waaye nag nañu Yàlla bàyyi ñu sokkorloo ne asamaan ak suuf. Nañu Yàlla, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant nag sa caméraman, di ko ziyaara, di ko bégg, di ko kontaane bu baax a baax a baax. Dellu nag di nuyu sama famille yëpp, ah, di nuyu sama famille, sama yaay, sama rakk yi, sama doom yi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak sutura rek, di ñaan Yàlla weeru koor bi ñu woor ko jàmm ak salaam, macha Allah.
Amiin. Comme ni mu ko waxee rek, Pa Moussa, xam naa émission bi fii lañ koy daal di dakkee ba beneen yoon, mais dama koy jaajëfal bu baax a baax. Moom nee naa leen am nañ ci moom ay renseignements yoo xamante ne kenn ku si nekk soo sañoon rek mu nekk sa yaay, kenn ku si nekk soo sañoon mu nekk sa mag, kenn ku si nekk soo sañoon mu nekk sa tante, parce que mi ngi doxal lu doy waar ci koñ bi. Social am bari na, mu ngi sekk ak ñëpp jàmm. Nee nañ Mama Diatou boo génnee ci mbedd bi sax, xale bu gën a ndaw mën na ko fay tànnal, yendu ko ko bu fi neex, bu ko neexoo mu ne loolu noonu du ko def, parce que artiste la. Fu ne lay dem, fu ne lañ koy gis, fu ne lañ koy wax, mais joxe jëfewu ko, waxeewu ko. Ni mu meloon démb ak barki démb, ñi dëkk ak ñoom ñoo ko seede, noonu la mel tey, suba ba ëllëg ba ginnaaw suba. Kon dama koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko gudd fan ak wër, ba lépp li nga xamante ne mi ngi koy mbëbë ci aar, suñu borom bi defal ko ko. Yàlla suñu borom teg loxo njabootam, Yàlla suñu borom bàyyi ko borom këram, bàyyi fi suñu yaay ji nga xamante ne moom mbay mbaye mu dund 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 bañ koy teere yoonu màkk. Di jaajëfal internet yi bu baax a baax, waa Yoor Yoor, nee naa leen nii rek lay demee saa su nekk. Ay ndaanaan la ñuy dalal ci biir kër gi, di leen ñaan nag saa su nekk rek su émission bi duggee wala bu sketch jàllee rek, ngeen di benn bës kii bi, cloche bi, di aimer, comme ça saa su nekk rek lu ñu dugg muy daal di ñëw ci yéen. Bu ngeen commentaire nag day gën a neex, yokku ci la doolu neex rek lay doon. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, di leen wax li leen leen andiloon tey ci biir émission Yoor Yoor fi amaali laax. Jaa ngeen jëf, maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax.